Làmb jooju moom man day mel ne sax du ma ci mën a sori, mais daal li ma ciy wax nga xamante ne si kum neex bàyyi ci xel te da nga ci teg sa bët te yaa ngi fi, maa ngi fi. Combat bi combat mystique la, surprise itam daf ciy am. Yaa ngi dégg, surprise boo xam ne maanaam ñu bari fooguñ ko woon. Li ma leen waxoon ci làmbi Balla Gaye ak Boy Niang ji ne leen lu kenn foogul mën na ca am. Yaa ngi dégg, loolu mën naa taxawaat ci kii bi. Su ko defee itam man waxuma ne kenn mooy daan, mais Sa Thiès maanaam ni mu taxawee nii baax na lool. Ci côté mystique. Ni mu taxawee nii baax na lool, maanaam na gën a xam ay saraxam di ko saraxe te fonk nii mu nekkee nii ba bis ma incha allahu taala.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax, du nuyu mbokk internet Lutte Motivation. Te nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Maris, seet si kenn koo xamante ni Yàlla da ko baaxal ci wàllum ñaan. Mu nekk nit koo xamante ni mu ngi taxaw ñi nga xamante ni mooy jeunesse bi, di si liggéey liggéey bu am solo, muy sëñ Cheikhouna. Te nag dañ ko seet si fas yéene waxtaan moom ci lu bëree bëri, lu réew mu mel ak ci li nga xamante ni moom lay liggéey. Dama koy jox kàddu gi, bu ko defee ñu wel waxtaan bi. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Barke borom Tuba wa jaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Noo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci sunu nuyoo ak sunu ziyaare nag ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool tànn ko wér. Waaye noonu la ñuy ñaanalee Serigne Amdi Moodu Menda Fall moom it mu yàgg fi lool tànn ko wér. Di ñaan ci barkeb Cheikhul Xadim, Yàlla na nu Yàlla waxloo te dégguloo leen. Nooy nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ne si maanaam teew nañ fi, di rafetlu bu baax ci seenu dikk fii ci kër gi, ndax seenu jubluwaay du lenn lu dul wane xam-xam, ngir wane ak dëgg, ngir léegi li xew te jaxasoo ak li nuru dëgg te du dëgg dafa bari. Day mel ne buñ xoolee seen yitte lool rek la. Waaye nooy nuyu bu baax sama xarit 5 tonnes, di ko ñaanal moom it combat yi mu am, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam yu kawe njortam ci barkeb Seexul Xadim.
Sëñ bi, nuyoo bi am na solo. Tey jii nii buñ bëggoon xam kan mooy sëñ Cheikhouna, kan mooy sëñ Cheikhouna?
Waaw, Cheikhouna Diop moom ndongalalu xeebu rek loo xamante ne si maanaam mën naa ne ñu baree bari am na ci wet guñ ma ràññee, muy ci wetu lasraar. Ma di ko def nag ci diggante Touba ak Mbour ak Dakar. Bu dee samedi ji ak dimanche may faral di nekk fii ci Ndakaaru, bu dee alxamis ak àjjuma ma di ko faral di def fee ci Touba, bu dee mardi nag may faral nekk Mbour, bu dee bis yi ci des nag damay dem ci àll bi ngir ñi nga xamante ne si maa ngi jëflante ak ñoom ñu mën a am ndam ci li may jëflante ak ñoom. Cheikhouna Diop nag juddoo Touba, yaroo fa, màgge fa, di doomi Touba piir, jànge fa alxuraan, mokkale ko fa, beq ko fa, bindee ko fa. Di koo xamante ne si doomi daara la, nga xam ne maanaam ñun bañ juddoo ba tey xamuñu lu dul daara, mosunoo jaar ci école, mosunoo jaar ci lenn lu dul daara. Biñ jàngee alxuraan ba mokkal ko ba beq ko ni ko waree, ñu yóbbu ñu daara tarbiya, ñu dem tarbiya wu ji. Biñ ñëwee Yàlla dogal ñu nekkoon di commerce ak di yëngu ci lu baree bari, waaye nag teewul saa su nekk rek ñuy xam ne lii mooy sunub cër, ndax doomu aadama su nekkee ci loo xamante ni si du cëram, diggante bu gàtt rek day xam ne lii du mbiram. Ndax ak noo mën a mel rek, loo maskaw maskaw du tee saa su nekk nit ñi di am ci yow ci yaakaar ci sëñ bi defal ma nangam, defal ma nangam. Su ko defee yooyu nag day dem ba mujj nga xam ne ndeke yow lii mooy sab cër. Boobu nag ci lañ daal di bàyyi lépp, daal di dugg si ci lii. Biñ ñëwee itam daanaka li waral sunu sóobu ci terrain bi maa ngi koy leeral lu baree bari. Ay faral di wax ne ñun li tax ñu dugg ci internet bi ngir di leeral, daa bari lu ñuy dégg ci internet bi ñu koy wax umpale ko lool. Ñu ñëw na ngir leeral ko, ngir bëgg ñu baree bari mën a xam lii lan la. Looloo waral sunu jotaay ci lu baree bari. Su ko defee ndax day mel ne yëf yi dafa jaxasoo lool, ñun nag leeral xam-xam ak wane xam-xam ak wane ne la fi maam yi bàyyi woon mi ngi fi ba tey, day mel ne loolu mooy sunu taxawaay. Loolu nag bañ ci dalee di jëflanteeg nit ñi ba tey, fa tabarakallah, ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax. Saa su nekk bu ñu xëyee di ci gën a gis ak yokkute, di ci gën a gis ak dolliku, waaye di ci gën a am yaqin itam. Ndax li nu Yàlla dimbalee muy képp koo xam ne jëflante nañ rek ak ci fànn gu mën a doon, ay faral di wax ne santante ak gërëmante rek moo ciy mujj. Ndax man su may jëflanteeg nit ak kooka lum rëy rëy daraja ak lum néew néew daraja fi sun kanam, Maanaam jenn rek la ñuy am, muy fexe ba aajom faju. Bu aajom xasee faju rek, ñun suñu jaan wàcc na ci moom.
Am na solo. Tey jii li nga doon ni, da nga koo doon wala?
Non, man nag li ma doon doonuma ko. Ndax xam nga dañuy faral da yeesaa sax nga dégg naan la xam-xam bi ma yor dama koo doon wala nangam. Déedéet, man xam-xam bi ma yor dama koo jàng. Ndax damay faral di wax ne xam-xam kenn du ko doon. Xam-xam bu mu mën a doon rek kenn du ko doon. Xam-xam dañ koy jàng. Koo gis mu naan la xam-xam bi dama koo doon rek, waxul dëgg. Waaw, xam-xam ci jëmmam dañ koy jàng. Maanaam bi maanaa yow mi bi nga bëgg a nekk journaliste, maanaam boo juddoon fekk say waajur di ko def te jàngi woo ko, du la ko tax a man. Waaye da ngay judd fekk say waajur di ko def, nga dem jàngi ko. Jàng gi nga koy jàngi nag, sa waajur doon gi mu ko doon daf koy gën a jàppandal. Su ko defee itam, mbërum làmb mi noonu la mbiram di demee, kiy jàngal université noonu la mbiram di demee. Waaye lenn loo xamante ni si dañ koy doon rek, boo xoolee day mel ne ci xam-xam fekkuñ ko fi. Ministre bois bi bu ko jàngul du ko doon, tailleur bi bu ko jàngul du ko doon, tubaab sax boo ko jàngul doo ko làkk. Yaa ngi dégg? Kon day am loo xamante ne si du lu ñu doon, waaye lu ñuy jàng lay doon. Man nag xam-xam dama ko jàng, di ko gëstu, di ko tarbiyewu ba yegg ci fenn fi, ma door a ber sama daara di ci woote.
Am na solo. Gis nañ jeunesse bi ñu si bëri dañuy bëgg benn mbir, mais du sonn, dañ ciy sonn lool mais du sotti. Loolu lan la?
Waaw, loolu nag li koy waral, ñàkk seetlu sa mbir daf koy waral. Ndax doomu aadama boo gis, Yàlla daf ko bind. Bi mu ko bindee ba maanaam moo am bis bu mu dëppool. Bis boobu mu juddu, Yàlla dogal am biddiw bu cee daw. Biddiw boobu, li nga xam ne moo aju ci wërsëgam, li nga xam ne moo aju ci kaaraangeem, li nga xam ne moo aju ci ak dundam, lu ci bari day aju ci biddiw boobu. Su ko defee itam, Yàlla day dogal moom weer wum dëppool. Comme bi maanaam ni ngay dégg ñu naan tam xarit, baraxlu, koor. Su ko defee weer woowu nga xamante ni si moom daf ciy aju, daf ci gane jamono itam, day bari loo xamante ni si daf ciy aju ci ak dundam. Bi maanaa ak wér gi yaramam ak ñàkk wéradéem ak maanaam jëflanteem ak nit ñi ak yooyu yëpp day aju ci loolu. Su ko defee itam day am tabian bu mu bokk. Ndax xam nga doomu aadama yi, ñeenti tabian yi nga xam ne moo am, doomu aadama boo gis day am tabian bu mu ci bokk. Mooy li ñuy wax naari yu, turabi yu, hawa yu, maa yu, maanaam ndox, suuf, sawara, ngelaw. Su ko defee yooyu nag moom bu xamee lan la ci bokk, day bokk ci li nga xamante ne si moo jàpp na mbiram.
Kon daal balaa mbir balaa nga ciy dugg faa nga xool.
Waaw, maanaam doomu aadama bu mu mën a doon rek, moo xam daa dugg ci mbir wala nangam. Xam nga dafa am ñaar, mooy dugg ci mbir di ko xollu ak xollu sa mbiri bopp ba xam yow yaay kan. Waaye xollu sa mbiri bopp ba xam yow yaay kan nag, bépp doomu aadama moom daf laa war. Mooy tey nga xool tey boo doon ci misaal rek ci zahir, boo doon dem di wut ay kayit, dañ naan la lan mooy sa date de naissance, fan nga dëkk, pour mën laa adressé. Su ko defee itam loolu day am beneen mystique gu baatin boo xamante ni si doomu aadama dafa ko war a xam ci boppam. Maanaam xam moom ban biddiw la bokk, xam wan weer la bokk, xam lan mooy malaakam kawam, xam lan mooy malaakam suufam, xam lan mooy rawxaanam, xam maanaam nag bu xamee yooyu yëpp ba noppi, ci lay xamee waat itam yooyu noonu lan mooy seeni sarax. Bi maanaam mu xam lan mooy saraxu rabam. Saraxu rabam su ko xamee day waral doomu aadama tey su nekkoon ci njàqare, nga xamante ne si maanaam tey dafa nekk ci njàqare gu rëy goo xamante ne si daal xëy na tiit, jàpp na ne tey jii daal balaa ngoona maanaam musiba mën na koo dal. Day xam ne bu defee saraxu rabam bi, maanaam rabam boobu daf koy fegal lu baree bari. Su nekkee ne saraxu biddiwam li mu koy jariñ moo bu ko xamee muy day xam ne tey su nekkoon day ñoddi dara wa ilaa côté wërsëgam wala nangam, maanaam mu xam saraxu biddiwam daf koy dimbali bu baax a baax mu mën a xam moom bu doon xëcc dara dikkut, wa ilaa dafa bëgg wërsëg bu bari, yan sarax la war a mën a saraxe pour wërsëgam gën a bari. Su nekkee ne itam dafa xam malaakam suufam nu mu tudd, maanaam daf koy dimbali ci mu xam jour bi nga xamante ne si malaakam suufam daf koy aaye, xam jour bi nga xamante ne si biddiwam daf koy aaye, xam jour bi nga xamante ne si malaakam kawam daf koy aaye. Ndax biddiw ni ñu amee mustara, samsu, xamar, otaarit, yooyu noonu la malaaka yi amaatee, malaaka suufi amaatee ay sarfa yaayilu, jabra yaayilu, maymuna, israfil, azrasil, azazil. Yooyu yëpp itam dañoo nekk yoo xamante ne si ku ci ne rek day am position boo xam ne da nga koy seere, ndax suñu borom léppam daf ko séddale ci baatin ni ko mu ko séddalee ci zahir. Su ko defee nag yooyu doomu aadama bu xamee ban la ci bokk day jàppandal lu baree bare ci moom. Ndax damay faral di wax ne yii su ko doomu aadama xasee xam ci moom, jëratul muy dem ci benn sëriñ di ñaan lu wala nangam, waaye daanaka mën naa nekk sa faf faf sëriñu boppam. Waaw, nit ki su nekkee ne daa am aw rab, ñun njëkk bu ñëwee dañ koy xool ba xam yan xeetu rab ñoo ko jàpp. Ndax fi mu ne ni ma la waxee ne malaaka yi danoo wuute, jinne yi wuute, rawxaan yi wuute, tabian yi wuute, loolu la amee lu ñu wax rab itam, loo xamante ne si dafa am rab yoo xam ne dañoo soxor. Fi mu Fi mu ne rab nag néewaa na ñun ñàkk ko, waaye dafa am ñoo xam ne seen rab dañoo soxor lool. Léegi nag ñun suñ xoolee mbiram ba xam ban rab moo ko jàpp, bi maanaa bu nekkee ne rab wa daa am sarax bu muy laaj te waa ji nangu ko def ba tax rab wa di ko sonal, dañ koy wax ne ko boo demee defal saraxu nangam ak nangam, te weer wu ne nga def ko, way laa at mu nekk nga def ko. At mu ne soo ko deful da ngay daje ak lii, ndax lii daf laa topp ci say ndono wala nangam. Su nekkee rab boo xamante ni si nag dafa génnoon nii rek, maanaam daje ak moom mu dugg ko, kooku moom dañ koy dindi fi saasi.
Rab bu manifesté.
Waaw, nga am na koo xamante ne si tey daa génn nii rek, ngelawul seytaane dugg ko, ñu naan maanaam muy daanoo ko def ay nangam. Kooku nag su ñëwee fi mu toog lay toog, ñu dindi ko fi saasi, ndax yooyu yëpp ay sunguf la yoo xamante ne si tey buñ ci sangee nit ki day am jàmm. Nit ki mu amee sunguf yoo xamante ne si tey buñ ci sangoo nit ki day gëlëm fi saasi, dootu xam lu muy def. Noonu la amee sunguf yoo xamante ne si tey lépp lu mën a dal nit buñ ko ci sangee, maanaam daf naan cocc ci jàmm. Dégg nga? Su ko defee itam maanaam loolu day bari lu muy wundu ci mbirum doomu aadama, ndax fi mu ne surtout suñ mbokki jigéen ñi ñoom la rab gën a sonal ngir sàgganu gi ak yu mel noonu. Bu dee ci côté góor ñi nag, ñoom amaana sax rab mën na leen a bañ a yàqal lu bari, mais lif leen di gën a sonal mooy dafa bari yoo xam ne dañ koy def yoo xam ne day tëj doomu aadama. Nit ki nga xamante ni si nit ki day dem jaxasoo ak yeneen jigéen ba noppi ñëw jaxasoo ak soxnaam, loolu lu gaaw ci tàqale di nit la ak soxnaam. Nit nga xamante ne si nit ki day dem di taxaw di saw, nit nga xamante ne si nit ki day fekk maanaam di sol tubéy di taxaw, nit nga xamante ne si nit ki ay weyam day am sobe mu di ko lekkaale, yooyu nga xamante ne si yooyu yëpp day tëj doomu aadama.
Kon daal booy sol tubéy faa nga toog.
Waaw, sol tubéy moom toog moo ci gën. Da ngaa war a sol tubéy, dugal tubéy ji ba sol ko ba nopp ba takk des si nga door a jug taxaw. Waaye nit warut a taxaw di sol tubéy. Dañuy wax ne kuy taxaw di sol tubéy du bari wërsëg te ku gàtt fan lay doon. Dégg nga, yooyu yëpp nag dafa nekk lu naturel, lu mystique loo xamante ne si tey yi saa nit ki daf ciy dox te du ko xam.
Loolu ñu bëri xamuñu ko.
Ñu bari xamuñu ko, surtout côté góor ñi nga xamante ne si dañuy faral di fooye seen bopp. Fooye seen bopp googu maanaam dafa nekk loo xamante ne si rab dafa bëgg sobe. Dafa am xeetu rab yoo xam ne dañoo bëgg sobe. Moo tax nit ki mën naa nekk koo xam ne sax amul woon ay rab yu koy sonal, waaye bi mu tàmbalee di foye boppam, di foye boppam, rab day mujj laxasu ci, nga xamante ne si moom jëmum su ko bëggoon a bàyyi sax faf dootu ko mën a bàyyi. Nga xam ne yii saa day toog daal ne tey moom bàyyi naa ko, daal di toog lu yàgg dootu ko def, waaye buy jekk saay di ko def rek dootu ko tey. Nga xamante ne si maanaam yooyu yëpp mbir la yoo xamante ne si commencement bi yow yaa koy sabab ba rab bi ñëw fekk si la ci, nga jàpp ne sa teeg bakkan da fekk ne rab bi laxasu na ci biir di la ko def loo tey woo ko. Ndax xoolal ki nga xamante ne si dafa dem ba am soxna te teewul day toog ci day wéet di ko def wala muy nëbbatu di ko def. Kon da ngay xam ne loolu li ci laxasu bari na. Su ko defee itam maanaam yooyu yëpp nag doomu aadama dafa war a seet mbiram ba xam ko. Su ko defee mooy mën a tax moom lu jug mu xam day saraxe luy dafon wala day saraxe luy jalbu wala xeet yooyu yëpp, yenn xeetu sarax la mën a def pour génn ci loolu.
Am na solo. Tey tamit gis nañ jeunesse bi ko ci laaj mu ne la dama bëgg génn réew mi. Ndax sëñ bi di nga dox ci li nga xamante ni mooy ñaan boobu noonu pour voyager, affaire yooyu?
Waa, mbirum kayit moom ñun yor nañ ci lu gaaw ci koo xamante ne si daa bëgg a dikk wala koo xamante ne si daa bëgg a dem wala koo xam ne sax daa bëgg ñoo am boosu ko ci ay kayit. Yooyu moom am na ci lu gaaw, waaye li ma lay wax rek daf ciy dikkaat ba tey. Saa su nit ki ñëwee ngir loolu itam dañ koy seet. Buñ ko seetee ba noppi ci la ñu xam ba xam moom mbiram dafa laaj liggéey wala mbiram ab sarax la boo xamante ne si moom ci jëm moom daf ko war a def. Ndax am na client boo xam ne bu ñëwee ci ñun duñ ko liggéeyal. Jara duñ ko liggéeyal, moom sarax dong la war a def, muy mu xam saraxam dem saraxe ko. Ndax Yàlla xam ne ne yii saa gis nit di sonn lool, da gis nga bu fexe woon ba xam ay saraxam saraxe ko, maanaam mbiram day jàppandi, mbiram day leer, tey day nekk nit koo xamante ni si maanaam daanaka dootu lijjanti dara muy takk. Ndax doomu aadama boo gis rek Yàlla daf ko bind ci wërsëg. Ah, Yàlla sax dafa ne wa ma asaabakum min musibatin bimaa kasabat aydi naas. Day mel ne doomu aadama yi musiba mu leen dal rek ñoo ko teg seen bopp. Su ko defee nag musiba mu leen dal ñoo ko teg seen bopp, daf ci bokk ñàkk xam lu sa mbir. Ndax xam lu sa mbir ba xam ko di ci jaar day jàppandal aw yoon. Dañuy wax ne mën a xelu xam aw yoon ko gën. Fi ne bari waa ne koo xamante ne si da nga koo gis mu nekk jàmbaar, heure bu xëyee du toog, day liggéey, day nangam, maanaam ba ñëpp xam ne kii jàmbaar la, waaye xamul aw yoon. Nga xam ne tey kooku mën naa xelu waaye xamul aw yoon. Moo tax nag su xamoon aw yoon wi muy jaar pour mën a jàppandal mbiram rek, mbiram day jàppande bu baax a baax a baax a baax, incha Allahu taala.
Mais tey jii gis nañ tamit ci wàllum noob. Ndax tamit loolu di nga ci dox wala?
Waaw, noob nag man damay faral di wax ne bi may gëstu mbirum ñaan, li ma ci gën a maîtriser mooy ñaar, mooy seet ak noob. Ñaar yooyu mën naa laa wax ne yor naa 12 noob yoo xamante ne si guma ci liggéey da ngay am résultat léegi, te guma ci neex mën naa ko liggéey. Yor naa 16 seet yoo xamante ne si bu ma ci seetal doomu aadama, bu ma ko benn bu ma ko ci yàkkal ci mbiram, boo ko waxee mu ne gonga.
Ma di la wax ne man danaa nopp nit ki 2 heures de temps. Nopp googu moo koy faral di defar yii saa damay wax nit ki ne ko su nekkee ne daf laa jaral, da ngay ñëw. Ñu waxtaan ba juboo, ma taal sama oto, ñu ànd dem ci àll bi. Suñ demee ma def li may def ba nga gis ko, nga door a jëfee li ñu waxante. Am na nopp goo xam ne dama koy liggéey ci 24 heures. Googu mooy fas juróom-ñaari fas yi nga xamante ne si day fas maanaam mbirum doomu aadama yëpp. Su ko defee doomu aadama dafa am juróom-ñaari cër. Juróom-ñaar boo ko multiplier par deux daf lay jox 14. Su ko defee 14 yooyu maanaam day dikkaat ci 24 heures yi nga xamante ne si maanaam 24 waxtu yi day dikkaat ci loolu. Su ko defee doomu aadama bi nag su nekkee ne xam nga wan yoon lañ mën a jaar pour jàpp ko, danañ ko mën a nopp ci 24 heures. Su ko defee maanaam heure bu biddiwam di daw, am na ci fas goo xamante ne si sax suñ ko defoon nit tey fi muy bu tëddee di nelaw, ñu fas ko, bu yeewoo xel mi dootu jëm ci ku dul borom këram wala dootu jëm ci ku dul jabaram. Loolu itam def ko tubaab sax boo dee xool moo gën a yomb def ko nit ku ñuul. Ndax fi mu ne ñu baree bare dañuy wax nopp tubaab, waaye nopp tubaab moo gën a gaaw. Man am naa nopp goo xamante ni si su ma ko liggéey itam 3 jours du ko weesu, da ngay gis résultat.
3 jours.
Wallahi lazim, man xeetu nopp li ma ci xam ci lu gaaw, ci loo xamante ni si dama koy def léegi gis ko léegi, kenn mën laa wax nu mu toll.
Vite fait daal.
Maanaam vite fait. Damay faral di wax ne nit ki saa su ma wooyee ne ma noob laa soxla, damay tëju sama néeg, maanaam toog ci jëmmam, xool ci jëmmam, maanaam fecc ba noppi door a génn. Ndax li tax mooy daf may su boobaa daf may def lool loo xamante ni si dama ko maîtriser lool.
Day yomb ci yow.
Waaw, day yomb ci man. Noob moom, wallaahi lancim, képp mosuma cee jëflanteeg nit te mu ci ndam. Képp ku ma ci mas a jëflanteel, maanaam dana ci am résultat. Képp koo xamante ne si itam mas na laa boo duggoon ci ñi may suivre ak ñëpp, doo mas a gis kon la Seexuna Jóob dama ko jox sama xaalis mu lëggéeyal ma ci mbirum nopp taw ma ci ndam.
Am na solo, mais dañuy ñëw ci benn combat boo xamante ne combat bu spécial la si diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Coow li bëri na. Démb rek ñoo ngi doon def benn face to face. Ndax làmb jooju noonu gis nañ tamit mystique bi bëri na. Boo ñu doon wax ci làmb jooju, loo ñu mën a wax ci làmb jooju ak mystique bi nga gis ci làmb?
Làmb jooju moom man day mel ne sax du ma ci mën a sori, mais daal li ma ciy wax nga xamante ne si kum neex bàyyi ci xel te da nga ci teg sa bët, te yaa ngi fi, maa ngi fi. Combat bi combat mystique la. Surprise itam daf ciy am. Yaa ngi dégg, surprise boo xam ne maanaam ñu bari fooguñ ko woon. Li ma leen waxoon ci làmbi Balla Gaye ak Boy Niang ji ne leen lu kenn foogul mën na caa am. Yaa ngi dégg, loolu mën naa taxawaat ci kii bi. Su ko defee itam man waxuma ne kenn mooy daan, mais Sa Thiès maanaam ni mu taxawee nii baax na lool. Ci côté mystique. Ni mu taxawee nii baax na lool, maanaam na gën a xam ay saraxam di ko saraxe te fonk nii mu nekkee nii ba bis ma incha allahu taala. Man nag waxuma ne diw mooy nangam, waxuma ne diw mooy nangam, waaye daal nii mu taxawee mbiram ni ma ko gisee nii, maanaam mbiram fi mu nekk nii maanaam baax na lool. Ndax ci côté rawxaan, ci côté tabian, ci côté yëpp day mel ne boo ko xoolee tabiam mu ëpp tabian waaju doole, rawxaanam ëpp rawxaan waaju doole, sa malaakam suufam ëpp malaakam suufu waaju doole. Yooyu yëpp daf cee taxaw ba nga xamante ne si tey maanaam day am xeetu sarax yoo xamante ne si bu ko xamee rek maanaam day mën a am mille chance pour gagner làmb ji. Mais nag làmb boo gisee man du ma ci nangu di sori à 100%. Yii saa ñu seet làmb ba xam ki ba nga xamante ne si gëm nañ ne diw mi mooy daan, waaye daam làmb dafa doon loo xamante ne si tout le temps rek mën nañ ko wëlbati.
Affaire de jinne la.
Affaire jinne la. Moo daanaka mook football daanaka kii nañ. Da ciy am loo xamante ne si yii saa da nga koy xool ba xam ne lii kat nii la war a mën a demee, waaye pour ñu dëpp ko day yomb, ndax Yàlla dafa maye lu bari. Man nag li ma xam ci dëpp làmb maanaam ak ay làmb yu baree bari yoo xamante ne si maanaam dem nañ ba fin de temps ñu dëpp làmb ji fi sama kanam. Moo tax yu baree bari tey suñ ko gisee itam duñ nangu di ci développer à 100%. Waaye daal à chaque fois rek waxuñu ne diw mooy daan, waxuñu ne diw mooy daan, waaye ki nga xamante ne si moom la mystique am gën a fort, moom la tabiam gën a fort, moom la tabiam gën a baax, loolu moom saa su nekk mën nañ koy wane incha allah.
Kon daal Sa Thiès bu soppiwul doxalin.
Waaw.
Tey jii buñ nee suba la combat bi sax, Yàlla mën na ko suba.
Waaw, bu soppiwul doxalin te fonk ay saraxam, maanaam Yàlla mën na ko suturaal bu baax a baax ci làmb ji.
Am na solo. Réew mi tamit gis nañ fan yi coow li bëri na ak moor yeeg yooyu noonu di faat doomu aadama yi. Ndax sëñ bi mën nañ am yaakaar fii ak ci kanam réew mi stable? Comme am na benn imam bi nga xamante ni mooy woon Grand Yoff, dañ ko faat. Loolu bi nga ko yëgee tamit lan la la def?
Waa réew mi moom, bu dee ci jëmmi réew mi, réew mi moom faaw rek day tàng ba noppi door a sedd. Réew mi nag ala kulli haal ci sedd lay mujjee, ndax Sénégal gii nu ne jàmm rek a fi xaj, waaye tàng nag dina am ba noppi. Yaa ngi dégg, loolu nag maanaam mënta ñàkk, parce que day am loo xamante ne si su naree am Faw rek day tàng ba noppi door a sedd. Waaye daal lu mën a xew ci côté pouvoir, ci côté opposant, ku ci ne am na sarax yoo war a def pour protéger say nit. Ndax fi mu ne réew mi dafa soxla deret. Deret jooju nag buñ ko ko joxee ci xar mën na koo jël, buñ ko ko joxee ci nag mën na koo jël, buñ ko ko joxee ci bëy mën na koo jël, buñ ko ko joxee ci ganaar mën na koo jël. Yooyu yëpp nag buñ ci taxawul ba saraxel réew mi, ala kulli haal saraxu deret rek, maanaam nit rek mooy mujj tuur. Ndax jamono ji moo toll foofu, mbirum dëkk bi, réew mi itam day mel ni dafa soxla deret dëgg-dëgg, te buñ ko wértewul ak ay deretu nag, ay deretu nangam. Loolu nag bu yàggul donc woo naa ko jege président Macky Sall, koo xamante ne si maanaam mi ngi ci état bi te Ngom la sant, ma woo ko direct, ma wax ko. Yaa ngi dégg, ndax man dayam yoo xamante ne si wutuma ci dara, waaye nag su ma xamee sama nit koo xamante ne si leer na ma ne lii mën naa koo yeggee, ma wax ko ko, loolu ma wax ko ko wàññiwul dara. Yaa ngi dégg, su nekkee ci côté maanaam imam boobu ñu rey, loolu moom bépp jullit naqarlu ko rek, maanaam moom nga war def, ndax lu toll ni imam, ku xam imam daraja ji nga xamante ni si moom lay amee ci kaw suuf, ndax imam bi ñoo fi représenté yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo représenté Yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf. Kon day mel ne ku rey ab imam, day mel ne yow ab yonente nga rey, day mel ne ab mujaddid nga rey, day mel ne maanaam diine lislaam gépp nga rey, ndax Yàlla dafa wax ne wa man xatala naas jami'an wa man ahya fa ka annama ahya naas jami'an. Képp koo xam ne da ngaa rey benn bakkan, mel nga ne ku rey àdduna bépp. Waaye koo xamante ne si itam da ngaa rey, da ngaa dundal benn bakkan, day mel ne dundal nga mboole àdduna bépp. Kon day am loo xamante ni si ñoo ngi koy ñaawlu, tey wax ne maanaam suñu réew mi ci jëmmam, ni ma ko waxee sànq rek, moo soxla deret. Deret jooju nag mën nañ koo wootee ci bëgg a jokkoo ak man. Yii saa boo wootee mën nga maa jot deret, yii saa boo wooteet mën naa am nga jot ki nga xamante ni si maanaam moom laa nekkal. Waaye bu mu ci mën a doon rek, mel na ne mën nga jot. Su ko defee nag, yow mi nga xamante ni si da nga maa bëgg a jot, bu dee téléphone da ngay woote ci 77 854 17 94, wala nga woote ci 76 017 04 89. Su ko defee bu dee adresse itam, ñun samedi ak dimanche noo ngi Dakar. Bu dee Touba, alxamis ak àjjuma lañ fay nekk. Su nekkee mardi ñoo ngi nekk Mbuur. Maanaam bis yi ci des nag, maanaam duñ ko liggéey, dañuy nekk ci àll bi, duñ ko recevoir, duñ ko liggéey. Waaye boo wootee téléphone mën ngaa jot kii ñu fi nekkal. Su ko defee incha allahu taala dañuy nekk ci àll bi liggéeyal ñi nga xamante ne si ñoom lañ amal contrat bañ am ndam, ñu door a dikkaat ci biir dëkk bi. Day mel ne ku ñu bëgg a jot daal, boo ñu rëbbee foofu, maanaam mën nga noo jot incha allahu taala.
Looy tàggatoo ak mbokku téléspectateur Lutte Motivation?
Waaw, moom de xanaa sant ak ñaanal leen ak rafetlu seen taxawaay ak seenu liggéey, ndax taxawaay bi ngeen amee day mel na ñun ñëpp gis nañ ko. Waaye di leen ñaanal itam mbir mi Yàlla na dem ba ne ba bokk ci télé yi gën a mag ci réew mi, ndax seenub yar ak seen ay teggin ak seen maanaam xarañte, maanaam mën na leen a may lu ëpp loolu. Su ko defee itam maanaam di gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñi ngi ñuy suivre ci biir réew mi ak bitim réew, di ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha itam mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Di gërëm bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ne si ñu ngi ñuy topp, di leen sant bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si yéen a fi ñëw tayit di bég lool, comme ni ma ko waxee woon rek ci tàmbali gi. Di ñaan Yàlla ne Yàlla gën a yokku te Yàlla dool noo suturaal te Yàlla def ci sunuy poste dara ci barke Seexul Xadim.
Ayca, am na solo, jaa ngeen jëf.